Ndaanaan waaw góor jàmbaar ngeen. Depuis lors ngeen gis présentation bi moo ngi dajeek Marème Diallo dugg ci suma kër def nuyoo. Waaye gis nga, je te le jure devant Dieu, depuis mon
Baax, il fait 1h45. Laajal mayga bi, laajal soow bi neex soow. Waaye baax boo borom jàmm way wala de baaxam waaye su ma waxam waaye ndaanaan waa góor jàmbaar ngeen. Laaj leen suma rakk yi démb ak tey, est-ce que wuutewul si ñoom seen am jo seen xel.
Def layoo ak doomu jàmbur, rakku jàmbur, magu jàmbur, xaritu jàmbur. Est-ce que yoon may na egg yoon diw demal soo ko mënee ñu rey ko ba dugal ci rakam, ba dugal ci yaayam, ba dugal ci magam, ba dugal ci xaritam, yàq seen diggante ñoom ñëpp, kenn mënul ko see xool. Te toujours mooy romb ci koñ bi. Xam naa lan moo tax même démb maa nekk ci liggéey ñu may troublé, maa ngi génn léegi egg ci kees réparateur bi, mooy naan ma instant xam naa yooyu toog sa portable quoi, ndax xoolal takk naa ko ci caméra bi teg ko suma biir bi fanaanoo ko ba set. Mais gis nga ba ma teewee liggéey métit bi booy bilaay, c'est parce que keneen xam naa mooy toxoñ bëtam bu mooy bëgg a daw rek. Xaw ma lan moo ko fi jar. Mag ak rak yori njaboot doon ay xale yu ndaw, nit taxaw ne dama leen di yaax, mënoo leen nga dem ba bëgg a taxaw. Lan moo fi indi woon problème ñaari Baay Faal même si réew mi? Kan moo koy nangu? Ma rakk ñuy rayante te jël lépp, am lépp, mën lépp, keneen ka nga xam ne amul dara, xamul dara, mënul dara. Baax maa ko wax, kaa leen jàmmoo ci réew mi te fàtte ñenn ñi, ndax dégg ngeen suma woore aussi démb ak tey kenn mënu fee dof. Waaye dama xam ne lan moo ma gën a naxari, xool suma liggéey nuñ ko désorienté ba noppi indi ci problème, dugal ma ci wax yaa nga xam ne même taluma ko woon. Mais trop c'est trop, topp ma ba ma sës pour rek ma waxal leen. Léegi nag waxal naa leen, mënoo leen maa tojal dara, c'est parce que mënoo leen même wax suma kanam quoi. Wasalaam. Lii moom ëpp na ci loo ci xool rekk ñu ne la diw daal diw moo ko tooñ. Nuyu leen, wuy leen ci xel suma waa xam waaye ndaanaan waa góor jàmbaar ngeen. Saint Dimanche family alxe star waay baaxam waay mësa am waay am maam yàllaa fi cëppeelu ci géew doon excellente doon queen. Suma mag Batoor Jaañ egsi na kër gi aussi, ñépp dem nañu seen yoon ndax baax dëppe ngeen gis suma benn présentation ci egg yoon. Depuis lors ba léegi li ma fi am lépp ñoo ngi ko yàq, li lépp ñu jéem ko preuve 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 taxaw génn kër gi diir ma seetaan dem seen yoon. Waaye xam ngeen aussi ku mënul mënoo dara, c'est parce que suma rak depuis mu teew ci kër gi gis ngeen yàq rek, wala dañoo namoon rey, dañoo namoon rey, wala dañoo bëggoon rey seen mag man. Ndax lan? Pour lan? Nga gis tey seex ñu génn kër gi, nee nañu dañoo bëgg jàmm léegi. C'est parce que tous les jours que Dieu fait ma Amoon way bi baax rek, tous les jours rek ñu jàppante. C'est parce que am na la nga xam ne moom mënuma koo nangu mukk ci àdduna. Wasalaam. Ka nga xam ne maa la gën a wér, gën la baax yéene, dàq la am yor suma xéewal, ngeen may indil ay problème, ça ne va pas. Ba gis sumay mag taxaw, ma am